مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام. سل بتل على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة. صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان. صل وسلم بذوي الأذان.
Ansanil baaxi min ashaytaani inda mamarriya wa fi awtaani ibaadati ibtadabtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa sukuri lil maliki arrahmani wa sakuri. Alhamdu wa sukuru li seyxina wa wasilatina wa kulliyatina wa sururina borom Tuuba aji maggi ji wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina mawlaana fi tariixati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabil muridin. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Barkeb ku baax ki. Jërëjëfati borom Tuuba. Noo ngi nuyu nag bu baax mboolem waa daaray ëtt waxtaane borom Tuuba gépp, bàyyiwunu kenn. Ñoo ngi nuyu mboolem góor ñëpp, di nuyu itam mboolem jigéen ñëpp, waaye di nuyu ñi nga xam ne dañuy topp ci internet bi, moo xam ci YouTube bi la, moo xam itam ci Telegram bi la. Kenn ku nekk ña ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyu, di la jox sa yéeguwaay ak sa àgguwaay bi nga amee ci borom Tuuba. Waaye nag di beral am nuyu akub siyaare xalifatul aam di taifatil muridiya Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbakke, moom mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci xasiida yi, waaye mooy sunu jëwriñ ci kennal borom Tuuba. Di ko ñaanal borom Tuuba gën a guddul aw fanam te gën a wéral aw cëram ci doole xasiida yi. Waaye di ko ñaanal itam xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin, muy sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne moo toog ci seesu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin. Waaye noonu itam lañ koy ñaanale mbooleem njabootuk borom Tuubaa gépp ak seexi borom Tuubaa yëpp ak taalibe borom Tuubaa yëpp, bàyyiwunu kenn. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Karaamati Xattu Yet yi, di jaajëfal nag bu baax sëriñ Moor Njaay wakaana haqqan alayna nasrul muminin, moom mi nga xam ne mën naa wax sax ne lu baree baree bari ci waxtaan wi def na ko ci li nga xam ne mooy dooley xasiida yi, waaye itam màggu xasiida yi ak ni ko sëriñ bi màggale. Sëriñ Moor, noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon sëñ Moor, li nga xam ne wax nga ko, su fekkee woon ne wax ci sëñ bi luy doy la, mën nanoo wax ne doy na sëkk, waaye nag wax ci borom Tuubaa da du doy. Tey nag nuy waxtaane xasiida yi borom Tuubaa yi. Te it damay faral di wax lu baree bari ne xasiida yi borom Tuubaa yi mooy feeñal màggug sëñ Tuubaa gi, mooy feeñal wéetug sëñ Tuubaa gi, waaye mooy feeñal itam berug sëñ Tuubaa gi. Mu mel ne altine bi jàll, sëñ Moor Taala Caam moo ñëwoon doon ñëw ci wor may xasida yi ak nin ko war a jànge ak nin ko war a waggere ak nin ko war a fonke. Moom itam noo ngi koy jaajëfal bu baax. Tey jii sax noo waroon a ànd waxtaan wi maak moom, waaye tey jii dañuy jël rek yenn nañ ci ay bayit yoo xam ne borom Tuubaa bind na ko, ñu ñëwaat ci bayit yooyu ngir indiwaat ci ay settantal ak i taqantal. Mu mel ne bayit yooyu soo ko déggee dëgg dëgg da nga xam ne kon kii wax wax ji kenn xamul lum doon, ndax wax naa ko léegi, xasida yi saa soo gisee li ci sëñ Tuubaa wax rek ba noppi dégg ko, da nga xam ne kon moom mi nga xam ne moo bind xasida yi waxee su ko moom. Moo tax mu ne day feeñal màggug sëñ Tuubaa gi moom xasaayid yi, ndax màggug sëñ Tuubaa gi moom loola daa mas di màgg, te lépp lu màggaat ci biiru màggam la màggi moom ko tedd ki. Waaye xasida yi nag day feeñal màggug sëñ Tuubaa gi, ndax sooy teewlu bayit yi sëñ bi bind di ko wax te mu jëm ci doole xasida yi, kon ki ko dooleel ma mëtt a wax, Ndax lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Gannaaw nag moom borom Tuubaa moo toll noonu ba mën a màggal xasida yi ba xasida yi amuk màgg. Kon moom mi ko màggal waxee sut mbiram moom danay xam ne moom deesu ko limaale. Waaw, li ko sëñ Bay naan ko bokkoo ci Bamba, waaye looloo wér, sëñ bi bokku ci. Léegi xasida yooyu nag da cee am lu ci Sëriñ Tuubaa wax, te wax ja soo ko déggee te gëm ko da nga am tawféexi gën a mën a ber borom Tuubaa, gën ko mën a wéetal ci sa xol. Ndax koo xam ne daa wax ne xalimaam Sëriñ Tuubaa wax nee na sama xalima gi nga xam ne moom lay bindee xasida yi. Xalima yaakaar naa ñu ñëpp xam nañ ko, bantu xat lay doon, ñu jël lañ set wala ak saatu sot ko ba cat la sew di sëpp, ñu xar ko sëpp ci daaji di bind, loolu mooy xalima. Borom Tuubaa nag daa wax ne waxut, waaye daa wax ne xalimaam képp mi ngi tolloog saxaaba yi daraja, maanaam daraja yi nga xam ne moom la saxaaba yi am ca Yàlla. Borom Tuubaa nee na sama xalima gi itam daraja jooji la am ca Yàlla, maanaam sama xalima mook saxaaba yëpp ñoo tolloo daraja ca Yàlla. Wax jooju soo ko déggee xanaa boog ci moom xalima gi dootoo ko def ab saxaaba. Waaw, ndax koo xam ne xalimaam lanaan la mook saxaaba yi ñoo tolloo daraja ca Yàlla, te xalima googi moo def xasida yi te xasida ñëwagut. Kon da ngay xam ne ki wax wax jooji amut moroom fii fi àddina, amut moroom àddina, amut moroom alaaxira, amut moroom faw. Loolu moom da nga koy xam bu baax a baax a baax a baax. Te Sëñ Tuubaa moo bind loolu moom. Moo tax may la dañ ñëw ci yéen daan ci bëyit yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind te mu jëm ci xasida yeeg bagaasi mbind yi, ban xam ne moom ki bind mbind mi amut moroom. Te da ngay dégg ñu naan la moom day bi muy door a jug da doon sàkkoo bokk ci groupe saxaaba yi, ba Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam di ko wax naan ko bokk ci saxaaba yi day faat na, ndax la ko doon maye mooy tuur deret, jihaad ak noon yi, te loolu mat na, ndax maa tëj ak nubuwa. Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Kon loola mënatut a ne, xam nga loolu la ñuy wax. Sëñ Tuubaa nag moom daa wax ni xalimaam mook saxaaba yi ñoo tolloo daraja fa Yàlla. Daa moo tax mu bind moom sëñ bi wax ne dammat liyal aqlaamu li saxaaba. Dégg nga, Yàlla jël na sama xalima tolloole kook saxaaba yi ñu tolloo ab cër fa Yàlla. Waaye sëñ bi dox ba yàgg mu weesu ko, daan ne sama xalima gi ni may doxee man Sëñ Tuubaa noonu la samay mbir di doxe. Moo tax xalima gi ba mu tolloog saxaaba ya daraja daa toog ba yàgg sëriñ bi weesale ko sax saxaaba ya. Mu daan ne léegi sama xalima dammat liyal aqlaamu li jundil kiraam. Léegi sama xalima gi au lieu que léegi muy tolloog saxaaba yi daraja, léegi romb na fi saxaaba yi manqué jundul kiraam ca kuréelu Yàlla bu tedd bu màgg ba. Ñoom la sama xalima yii di tollool daraja. Te loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Waaw, koo xam ne sa xalima ñoo ñii lay tollool daraja fa Yàlla, yow mi moom xalima gi yow yaay kan? Yow yaay kan? Loolu ab laaj te saxaaba yi ñu tedd lan fa Yàlla. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa fu mu jullee ci Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam teg ca ay ñoñam, saxaaba yi la cay teg. Dégg nga, Sayyidina Muhammadin joo gis wal aale ca topp, wal aale wa saxabi moo ca topp. Dégg nga, kon saxaaba yi ñu màgg lan fa Yàlla, ñu rëy daraja lan fa Yàlla, al jundil kiraam ñu màgg lan, ñu rëy lan fa Yàlla. Waaye Sëñ Tuubaa ne la ñuy màgg màgg, la ñuy rëy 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 rëy, sama xalima la ñuy tolloo daraja fa Yàlla. Kenn du Sëñ Tuubaa. Kon loola loo ciy déggee, kon Sëñ Tuubaa amul moroom, buñ ko tudd tudd mbindeef, xalimaam ci jëmmam la wax ne al jundil kiraam lay tolloo daraja, ndax mujj na fi romb saxaaba yi, dammat leen aqlaamu li saxaaba. Moo dox ba yàgg mu ne dammat leen aqlaamu li jundil kiraam. Yàlla moo jël sama xalima tolloole ko al jundil kiraam, kuréelam bu màgg bu tedd boobu nga xam ne bokk ca yombut, moo sama xalima ñoo tolloo daraja fa Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa waxee su ko nan na Sëñ Tuubaa kun war a ber la.
Moom deesu ko tudd tudd mbindeef. Waaw, te fa xalimaam nekk kenn jotuwu fa. Ku bokkul ci alkiram, bokkoo ci aljundul kiram, xamal ne xalima ak Sëñ Tuubaa moo la raw, moo la man fa Yàlla. Te Sëñ Tuubaa xalimaam rek lay wax. Yému ca Sëñ Tuubaa wax ne kookee amut moroom, nan koy ber. Sëñ bi ku ñuy ber la, dafa beru bu nu koy tudd di tudd ku nu bind. Yemut ak kenn. Sëñ Tuubaa ay mbiram yemut ak lenn. Nee naa la képp koo xam ne xamoo ñuy alkiraam, aljundul kiraam, ku ko xamut bokkoo ca, réegu jil te toog xam ne xalima ak Sëñ Tuubaa moo la féete kaw fa Yàlla. Sëñ Tuubaa ba tey mi ngi ci xalima gi, moo waxaat ne moom sëñ bi, koo xam ne moo wax ne moom sëñ bi, sama xalima soo dajalee yoon yi jëm ci Yàlla, te mu jàngaloon na ko moom Sëñ Tuubaa ne Yàlla moo wax ne yoon yi jëm ca moom, moom Yàlla toll na ne noyyi mbindeef yi. Sëñ bi nag daa wax ne soo jëlee yoon wa ca gën a gaaw, yoon wa ca gën a gaaw, Sëñ Tuubaa nee na mooy sama xalima. Sama xalima moo gën a gaaw ci yoon yi nga xam ne ñoo jëm ci Yàlla. Xalimaam la wax. Daan na itam soo boolee mbooleem xibaada yi Yàlla digle, sama xalima moo ca gën, moo ca féete kaw, moo ca gën a kawe ak sama kayit. Loola wax ci wajjaxal xiraatiis yi bihi wa xalami, daan ne xayra xibaadatin, gis nga, wa xayra sulami. Loolu moo ko bind. Kon ki wax loolu ana kookaay kan? Nan ko ber, dafa beru moom suñ xalimaam la wax ni ak kayitam soo leen jëlee dajale mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp te Yàlla digle ko, ak xeeti yoon yi nga xam ne ñoo jëm ci Yàlla. Borom Tuubaa daa wax ne yoon ya ca wa ca gën a gaaw mooy sama xalima ak sama kayit. Jaamu Yàlla yépp it soo ko dajalee, ga ca féete kaw gën caa màgg mooy sama xalima ak sama kayit. Kon kooku deesu ko tudd di tudd ay jaami Yàlla, deesu ko tudd di tudd yu ngeen xamut, kooka dañ koy ber. Te ba tey sëñ bi waxut jëmmam, ba tey waxagut xasida yi mbind mi, waxut yéene mbind mi, waaye mi ngi ci xalima gi di la wax ne la loolee la am, daraja jooji la am. Kon ci def ki ko defal daraja jooji, kooku rek laa bëgg a wane Sëñ Tuubaa. Tey moom laa jubloo wane rek màggaayam ak wéetaayam ak beroom ak kattanam. Kenn xel mënu koo xalaat, kenn mënu koo xiyaas. Te yii ma la wax dama ne la sëñ bi ko wax, moo ko bind. Kon buñ koy limaale ba tey it moom ku màgg ki, ku tedd ki, ki kenn xamul lum doon, moo wax ne moom Sëñ Tuubaa saa su jëlee xalimaam, xalima ba tey maa ngi ci xalima gi, nee na ba sot ko moom sëñ bi, nee na su ko sotee sotiiti xalima ya, Sëñ Tuubaa wax na ne daa màgg ci Yàlla, màgg màgg ba benn sotit gu ci nekk mën naa tukkal àddina. Sotiiti xalima yi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo xam, moo wax Seex Muhammadu Lamin Gay Firdawsi ne ko sama sotiitu xalima lu ngeen war a fonk la, dee leen ko waggar, ndax genn sotit gu ci nekk màgg na ci Yàlla ba àgg ci mën a tukkal àddina. Kon fonk leen ko. Koo xam ne say sotiti xalima ñoo màgg màgg ba mën a tukkal àddina, yow mi boroom xalima ga yaay kat. Waaye yemu ca, mu waxaat ne su sotee xalimaam ba noppi ba xar xalima gi, dama koy wax ba tey ne ñoom ñi bind bindkat yi ko mel ne sëñ Mor Ndiaye ak ñu ni mel xam nañ luy sot xalima. Ñoom sëñ Omar Ndiaye, Sëñ Tuubaa daa wax nag sëriñ Hamzatu ne ko Hamzatu soob na seen boroom, su ma jëlee sama xalima man Ahmadu ba sot ko, su ma ko sotee ba xar ko, na nga xam ne xarit ya diggante xarin wu sew woo wii daa sew ci seeni bët, waaye lu rëy la fa Yàlla. Mu ne ko Hamzatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama xalima su ma ko xaree xar-xar googi Yàlla seen boroom ci la denc, ci laa denc mbiram mi amrullahi.
Moo tax faw am satu su may bind xaras day jaayu, kursi yi di jaayu, malaayika yi di sàbbaal seen boroom ca kaw. Ndax lan? Sama xalima rek laa yëkkateegun aras di jaayu, kursi yi jaayu, malaayika yi sàbbaal seen boroom. Te yooyu danaa ci ñëw. Tey dañuy jàngat yenn nan ci Sëñ Tuubaa wax muy feeñal wéetug Sëñ Tuubaa gi, waaye dana feeñal màggu xasida yi ba tey, ba nga xam ne aji wax wax ji moom dees koy ber, moom dees koy wéetal, dees koy màggal, dees koy waggar. Sëñ Tuubaa kooka deesu kulimaale ci mbir yi, amul bokku ci. Lil arsi wal kursi yanhu xatti wa innahu anil laqa su xatti. Sëñ Tuubaa amul moroom. Kon ki nga xam ne xalima gi muy binde moo am ji daraja, te njort naa ne ba ma dooree ba tey tuddaataguma dara lu xalima gi, laal naa tuuti ci kayit gi, te bayit bi bokk gi mu ko bokk xalima gi tax mu indi ko. Waaye xalima ak Sëñ Tuubaa gi képp moom dañ ko waroon ni teg di ko ber di ko kennal, xam ne jëmmi xalima gi rek amul moroom, xalima ak Sëñ Tuubaa gi amul moroom. Moo tax mas naa wax ne mboolem waxtaankat yi yoon wi dañ leen a waroon dajale ci télé bi gën a mag ci télé yi, ñëpp di leen seetaan, ñu ne leen danoo bëgg nu waxtaane xalima ak Sëñ Tuubaa gi, te loo ci waaye xam na ko indi, bu kenn wax dul xalima gi. Nga xam ne bis booba duñ tudd kayit gi, duñ tudd daa ji, dégg nga, duñ tudd mbind mi, duñ tudd borom mbind mi, xalima ak Sëñ Tuubaa gi képp ci la ñuy wax, ban xam ne borom xalima gi amul moroom, xalima ak Sëñ Tuubaa gi. Moo tax yii dañ ko war di wax, ndax wax gi dananu gën a may nu gën a mën a ber sëñ bi. Ndax lii képp ku ko dégg te gëm ko ba noppi dund ko, yaakaar naa dootoo tudd sëñ bi du tudd ko mbind am déet. Ndax koo xam ne sa xalima am daraja yii, sa xalima ci jëmmam moo am maqaama yii, yow mi boroom xalima gi deesul tudd di tuddaat keneen ngir daraja, déedéet. Moo tax di ko wax dana tax nu xam ne Sëñ Tuubaa bokku ci. Moo tax mu ne sama xalima fu ma ko yëkkatee aras dana jaayu, kursi yi di jaayu, Yàlla reeloo ci rasulillahi salaay salaam, malaaka yëpp di sàbbal seen borom ca kaw ngir doole xalima gi. Xam nga ne luy sàbbalu malaaka yi di jëngal aras, loola nag ku wax dëgg da nga xam ne du ay caaxaan, waaye ku wax dëgg it da nga xam ne ka waral loola, ka waral loola, ka waral loola, ah kooka kenn xamul lu mu. Loolu moo waral isaa katabtu tasa arzul baaqi wa sabaxat malaa'iku tibaq addahaka rasulallahi min jinaasi. Moo tax tabasamal muxtaaru min jinaasi mun su bada bihi bukkal xannaasi. Moo tax sëñ bay ne ko sa min na daana waral seytaane fecc ku daw yoneen bu tedd ba moo ñës lëf aras jaayu. Waaw, yaa daa gësam Yàlla ak yoneen bi ndam ne du teet, ku nekk ñëw jox la boppam ak ndamam ne fu teet. Loolu moo war isaa katabtu tasa arzul baaqi wa sabaxat malaa'iku tibaq addahaka rasulallahi min jinaasi. Moo tax tabasamal muxtaaru min jinaasi mun su bada bihi bukkal xannaasi. Moo tax sëñ bay ne ko sa min na daana waral seytaane fecc ku daw yoneen bu tedd ba moo ñës lëf aras jaayu. Waaw, yaa daa gësam Yàlla ak yoneen bi ndam ne du teet, ku nekk ñëw jox la boppam ak ndamam ne fu teet. Moo tax nun nan nu bàyyi, ndax li nekk dañ koo xam, li nekk itam dañ koo gëm. Lu mel nii noo koy xamee, gëme ko nii, gise ko nii, keneen di la wax leneen nga koy gis, baa mu lay duufal leneen muy rëy ci yow. Ku xam lii leneen nu muy rëyee ci yow, koo xam ne xalimaam moo am darajaam yii, kan moo la fi duufal leneen ak di la taral naan la kii sëñ bi ñu waxee su ko moom xalimaam képp moo am daraja ji. Suñ ñee la waa ji luñ la jiiñ ci moom xamal ne romb na ko. Waaw, Waaye ñàkk a gis yi ak ñàkk koo gëm ak ñàkk koo xool ak ñàkk cee dox moo tax keneen di gëm leneen di ko gëm a feneen ba tax a woyefal waxi sëñ bi ba mbindam. Loolu noonu daloonu loolu te tey it du ma mas a dal ba ilaa yawmil bashar. Moo tax jekki-jekki rek ne xasida yi amul morom moo fi gën, loolu baax na. Waaye yenn saa yi dañoo war di taxaw ci yenn nan ci ay mbind, ci ay baat, ci ay bayit yu Sëñ Tuubaa yi bind, ñu cay taxaw di ci def tatabbur, maanaam di ci di ko maanaam di ko settantal. Ndax settantal googi moo lay feeñalal yu nëbb yi ci biir. Waaw, xalima ak Sëñ Tuubaa gi wajaxal xilaami lil xuyubi fatiha wansur alayhi barakaatil fatiha wajaxal xilaami lil xuyubi fatiha ca nuur dare ni. Waaw, te nii mu ko waxee ci xalima gi des na, wax na ci yu baree baree bari. Waaw, wajaxal xilaami wa midaadi haadiya, dégg nga, hidaayatan lil xoqalaadi baadiya. Dégg nga, nga xam ne tey sëñ bi day ñëw ci tuwasilu aqlaami, gis nga, ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Yaa ngi dégg, nga xam ne xalima gi daal kiimaan la. Te maanaam boroom xalima gi ñëwagut, daa ji ñëwagut, araf yi ñëwagut, masque yi, tomb yi ñëwagut. Te nag tomb yi sax tomb yi dong daraja la, tomb yi ci xasida yi loola lool la ilaha illallah di su ko wax. Moo tax tey damaa bëgg a yemale rek lépp ci xalima ak Sëñ Tuubaa gi. Su ñëwaatee duggaat feneen ci ay settantal yu ni indiwaat ci yeneen ci sëñ bi wax te jëme ko ci xasida yi. Waaye daal nanu xam ne borom Tuubaa ci jëmmam mooy ki amul moroom, ndax li mu def moo ko wane, ay jëfam moo wane ak ñàkk moroomam. Ndax wax ju rëyee nii toll nii mësee su koo dégg ba Yàlla tàllalee dëndam bi ba fii may waxee ak yow, te dootuñu ko dégg dënd ba keroog Yàlla lel lalli dënd bi. Wax ji mel ne waxi Sëñ Tuubaa ji moom deesu ko fi gis. Moo tax Sëñ Tuubaa loolu la wax. Kon nag dama koy daanele rek ci daaji daaxi borom Tuubaa ji laa koy daanele. Léegi nag su ma dikkaatee ba suñ ñëwaatee dañuy ñëw ci araf yi. Lan la borom Tuubaa wax ci arafam képp, arafu xasidaam lan la ci wax. Ñu ñëwaat ci indaat ci ay settantal ban xam ne kon gannaaw araf yi dong moo am joojee daraja, waxeesut borom araf yi moom, waxeesut bëy di waxeesut baat yi. Araf mooy leetar, muy moo. Waaw, mooy baatub ah. Su ñu jógee ci araf yi dana ñëw ci tomb yi. Sëñ Tuubaa wax na ci tomb yi, tomb yi dong amul daraja. Wa kullu nuqtatin lay wax, nuqta, wa kullu arfin xaraf, yooyu danañ ci ñëw. Ni mu ko waxee moom borom Tuubaa ci xalima gi, wax ne xalimaam day tolloog daraja saxaaba yi, mujj gi mu romb fa saxaaba ya ne al jundil kiram. Waaye noonu it la Sëñ Tuubaa waxee ne ndoxum daam ca booba bam koy wax te romb na ko. Sëñ Tuubaa wax na ne ndoxum daam du moroomum sahiid yi, muy suhadaaw yi. Ñoo ñan ñooy ñooñu? Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo dee ci toolu xare, ñu tudde leen ay suhada. Kay seen sang mooy Sayyiduna Hamza, mooy sayyidu suhada, mooy sangu ñi dee ci xare. Waaye sëñ bi waxu ca kenn, néew taxit kenn waxu ko ca de. Soo leen boolee ñoom ñëpp akanoo bari nag te rëy daraja fa Yàlla. Waaye déglul Sëñ Tuubaa ginnaaw bi mu jógee ci xalima gi lan la wax ci daaji képp. Xanaa kooku nag deesu ko tuddati nag di tudd ñooñu, deesu tuddati mbiram di tudd ñooñu. Te ñooñu seen daraja yaakaar naa lunu ñu ngi koy leeral waxtu jot ba tey. Waaye gannaaw daara ji waxtu jot day am ay gan, faw nu ciy dellu siwaat ba ñoom it ñu koy mën a xamee noonu, ngir ñu ciy gën di joggi di mën a ber sëñ bi. Borom Tuubaa ci jëmmam moom mi kenn xamut lu mu moo bind wax ne Sama ndoxum daa mi nga xam ne moom lay bind ci këyit gi, moom lay bind ci xasida yi, ci ginnaaw bi nga xamee ne noppi na ci xalima gi, daa wax ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tagg muy ñi dee ci xare ñu tudde leen ay suhada. Moom Alxuraan wax ne wala taxsibanna lasina qusilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum inda rabbihim yursaquun. Alxuraan moo leen tagg wax ne ñoom ñu màgg daraja leen fa Yàlla, ñoom suhadaaw yi. Daane ñoom sax day faatuwun, dañuy nelaw rek, faatuwun de, ñi ngi dund ci sama kanam, ma leen wërsëgal man Yàlla, inda rabbihim yursaquun, ñi ngi fii fi sama kanam di dund. Waaye seenu màggaay ñoom ñi Sëñ Tuubaa bëgg a jël di nattale màggaayu daa xam ji. Borom Tuubaa wax ne ñoom itam ñu màgg màgg lan, waxut seen màgg, waaye fas yooyee nga xam ne ñoom lañu waroon di xeex tey xare, fas yooyu rek, fas wu ca dem ba gimiñ nga fuur, fuurit moom yi. Maa ngi koy dégg ci Baay Sàmbay radiyallahu taala anhu, moo wax ne soo jëlee fuurit ma teg ko ci balance maqaama, jël 40 walliw yu bokk ci al awliyal kumal, walliw yu mag ya, jël seen daraja boole ko teg ci balance, nee na fuurit genn fuuritu fas gu ab saxaaba waroon doon xare wat la ca Yàlla. Kon ñooñu seen daraja rëy na sëñ bi. Kon ñooñu ñu màgg lañ. Waaw, ñoom danoo màgg ba waxut ñoom, waaye fas yéen yéegoon di xare képp, fas wu ca dem ba gimiñ ko fuur, fuurit ma dong moo man walliw wa gën a màgg ci walliw yi, fuurit maa la man. Xam nga waxee su saxaaba yee, kon deesu tudd walliw di tudd ñooña, ndax ñoom fas yéen yéegoon di xare dong mu fuurit maa leen man. Sëñ bi nag dafa jéggi dereeti fas ya, jéggi fi ndawale fas ya, jéggi fi ñoom ci seen jëmm. Sëñ Tuubaa wax ne ñoom seeni deret laa wax, seeni deret nga xam ne moom lañu jaay Yàlla tax ñu am daraja yooyu. Nee na soo boolee seen maqaamay deret yooyu ñoom suhadaaw yi teg ko ci balance, mook sama ndoxum daa ñooy tolloo daraja fa Yàlla. Fee saxaaba yi la woon ak jundal alkiram, fii nag suhadaaw yi la. Te loolu Sëñ Tuubaa moo ko bind moom. Waaw, Sëñ Tuubaa moo ne sama ndoxum daa mi ngi tolloo daraja deree ñi nga xam ne ñoo dee ci xare tudd ay suhadaa, mu def ko jam, soo leen boolee ñoom ñëpp jël sama ndoxum daa moo leen man ca Yàlla. Sëñ Tuubaa bind wax ne maawu midaadi kaddimaa i suhadaa fii xasawaati man bi fawdin sahida. Te su ko neexoon ne sahid muy mufrat, mu doon kenn képp, ba tey daraja ji dina rëy, waaye mu ne soo leen boolee ñoom ñëpp sama ndoxum daa ci jëmmam moo leen man ca Yàlla. Maawu mi daa di kaddimaa i suhada ñoo tolloo daraja. Waaw, suhada fii xasawaati ñi nga xam ne ñoo doon xeex, nga xam ne ñoom ëpp daraja ñëpp. Sëñ Tuubaa deesu ko tudd kenn koo xam ne say ndoxum daa ñooy tolloog ñi gën a màgg ci Yàlla, say xalima di tolloog ñi gën a màgg ci Yàlla. Yow kon kan muy tudd ku màgg ci Yàlla di la tudd yow mi moom loola ab dafa koy def. Waaw, koo xam ne say bagaas, say xalimaak say daa ñoo ña gën a màgg ci Yàlla, say xalimaak say daa la ñuy tollool, baa boog ñu raw leen. Yow mi boroom xalima ga ku la tudd di tudd ñooñu di tudd ku màgg ci Yàlla, kooko du deesu ko web dof, ab dof la koy woowee, fa xumlun jahulun. Waaw, dof bu réer bu gëm. Moo tax deesu ko tudd moom Sëñ Tuubaa di tudd kenn, amul morom. Sëñ Tuubaa amul morom nañ ci sax. Wallahi ñun ñu ne ci dëgg, lu mën a xew ñun ñi kenn la borom Tuubaa ñun ne ci dëgg, lu mën a xew ñun ñi jéem a ber sëñ bi ñoo ne ci dëgg. Sëñ Tuubaa nag ber ko moom ku beru la ba noppi, waaye barkeerloo la rek, ndax jéem maa defar, jéem maa defaral ba far defaru, ak jéem maa yàqal, jéem maa yàqal ba far yàqu rek fi ne. Kon deesu ko moom ber na ba noppi, waaye ber gën koy ber dañuy barkeerlu, nangul Yàlla def la. Waaw, nun ñi koy ber di ko kenn laa ne ñoo ne ci dëgg, nañ ci sax bu ne ci kenn jële. Waaw, loola waaye mën a jële it mënu laa wax lu gën lii, mënu laa wax lu gën a wér lii, mënta ne. Sëñ Tuubaa daa wax ne ndoxum daam du moroomum saxaaba yi, ndoxum daam du moroomum suhadaaw yi, du seen moroom, ndoxum daam képp la wax.
Moo tax sooy ñaan ay ñooñu ñu jàmbaar, kenn daa wérante seenu jàmbaar ak kenn seen wérante wuñ ko, waaye sëñ bi la kenn xamul lu mu amul morom. Ndoxum daam Sëñ Tuubaa du morom, desu ko def morom. Waaw. Wajaxal midaadi fawqa kulli maa i barakatan ka matari samaa yi, loolu la wax, fawqa kulli maa i barakatan ka matari samaa yi. Barkeb taw ni mu toll, nga xam ne daa toll ne barkeb Yàlla. Sëñ Tuubaa ne sama ndoxum daa ko ëpp barke, moo ko gën a yaatu ak mépp ndox nag, ndox lu muy am am barke, sama ndoxum daa ko ëpp barke. Nga yow nga dégg wax ji Sëñ Tuubaa bind ko, ngay dof ba keneen di la wax leneen nga di ko gëm lu dul lii. Ah, yaa ko yëg de, nun de noo ngi fii noonu, lu mën a xew. Waaw, lu mën a xew noo ngi fi. Moo tax maanaam yam ci sëñ bi rek a jaadu. Waaw, te sax ci xasida yi. Waaw, wajaxal bi xattiya rabbi indaka akbar ridwanin waxinda jundaka. Loolu amu gisoo ko fenn, amut fenn ci mbindum Sëñ Tuubaa mii la am. Waaw, wajaxal urufi fawqa kulli xamali, lu kawe jëf ju sell mooy lan? Saluxa. Loola xamee su ko, lu kawe jëf ju sell kan moo mën wax fii? Ab laaj la. Lu kawe jëf ju sell daal dama bëgg ku ko xam nag ma ko wax. Waaw, lan moo kawe jëf ju sell? Ku ko xam fii ci daara ji nag ma ko wax. Sëñ Tuubaa su ne sama xuruuf yi ñoo kawe jëf ju sell. Waaw, jëf ju sell, Yàlla rek a kawe jëf ju sell. Yàlla rek, Yàlla képp kawe jëf ju sell. Jëf ju sell fala amul jëf ju sell, fa la lépp yam. Jëf kay, jëf ju sell kay fa la lépp yam. Kon kay kon da lay wér ne xasida yi du maanaam du ay jëf yu baax yi yekki sell yooyu de xamee su ko sax. Moo tax baat boobu dinañ ci ñëw indi ci ay settantal. Jëf ju sell laa wax, lu ko kawe maa ngi koy laaj ci daara ji, ku ko wax na ma ku ko xam na ma ko wax. Sëñ Tuubaa nag daa wax ne moom uruufam yi nee na ñoo kawe jëf ju sell. Soo jëlee jëf yi baax yi ya ca gën a baax te sell Yàlla nangu ko, nga xam ne mënee su ta waxaat lu tiim loola. Sëñ Tuubaa nee na sama araf yi ñoo ko féete kaw. Wajjaxal xuruuf yi fawqa kulli xamali saluxa, man ke tey sidu ashir. Yàlla defal sama uruuf yi mu kawe jëf ju sell. Moo tax dama ne jëf ju sell lépp lu ko kawe Yàlla la. Waaw, ku fi mën a muus te mën a loqati te mën a settantal ba génneel mu fi lu kawe jëf ju sell daal nag ma ko wax. Waaw, waaw, fawxal munaa. Waaw, fawxal munaa, al munaa lu ko kawe Yàlla la. Sëñ Tuubaa ay waay ay buñ doon settantal ay waxam di ko teewlu. Waaw, te gëm ko te di ko dund. Waaw, deesu te ñemee tudd sëñ bi sax di tudd keneen. Waaye nag ñàkk koo wax ak complexe ragal di ñii di ko tuut, ñii naan ni dañ dee nan ko tudd sëñ bee ko wax. Yaa noonu sëñ Tuubaa defal dégg ak topp te gën ñoo saxal ci xasida yi ban koy mën a jàng saa su nekk. Xasida yi nag moom lu dul moom moo la gën. Dégg naa fi ñaar ay xasida daal, dama ne la téere yëpp ci bokk yam, mbind yëpp ci bokk yam. Xasida moo gën mépp bépp téere, téere yëpp bu ci gën benn téere nag xasida féete kaw lépp. Da ci am loo xam ne sëñ bi ku ragal du ko dund. Sëñ Tuubaa ab ragal du ko dund, ab ragal du dund sëñ bi. Sëñ Tuubaa war mu fit moo koy dund. Ku ragal yeboo nga toog maslaa gaañi, gëm sëñ bi nii rek ci kaw, waaw, di def ne gaañi, waaye dund Sëñ Tuubaa ab ragal du ko def. Sëñ Muntaxaa ne soo ko dundee yaa ngi malayka yi yéenay tolloo wala nga gën leen. Waaw, moo dund Sëñ Tuubaa yombut, ab ragal du dund Sëñ Tuubaa. Xasida yi moo féete kaw jëpp lépp lu baax. Alxuraan nag lépp lu baax laa la wax ne la xasida yi Sëñ Tuubaa yi moo ko féete kaw. Waaw, moo wax Yàlla ne ko defal sama xasida yi na la gënal jëpp wax, wax ju mën a doon, defal sama xasida yi fa fi gën, sama xasida yi gënal la ko, na la ko gënal yow sëñ bi. Waaw, xam nga ne sëñ bi yooyu danañ ci ñëw. Yàlla nañ sëñ Tuubaa defal dégg ak topp rek, saxal ñu ci xasida yi. Wa aaxiru sawtina.
Karamati xattu yadi wali jasab azamahu rabbi bi xatti fanjasab. Karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu mulil karami. Karamati kawnuka fi yaddi wa fi xalbi bila sajlin wala muxawifi.